Asalaamualeykum wa rahmatullah, mbokku téléspectateur Kifne TV, maa ngi nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di leen jox seen wàccuwaay, di leen baalu àq ci korité bi ñu génn, di baal ñëpp àq. Tey nag dañu seet ci sunu yaay Cheikh Amy Gueye, mu doon yaay ju spécial, fu ko dégg xam ko fii ci biir Tëngéej, rawatina Guy Murit bi muy yeewoo. Ñu bàyyi ko mu nuyoo. Sunu yaay Cheikh Amy Gueye, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la dalal sa télévision Kifne TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, maa ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam, di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant sama ñaari waajur, sant sama maam, sama wasila Xaadim Rasul, di sant sama borom kër Alaaji Moor Jaay. Mais di leen sant yéen ñi ngeen xam ne yéenay samay doom, di samay rakk, di sama lépp. Ñëw fii tey seet si ma, di leen nuyu nag, di leen sargal, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu mboolem ñi nga xam ne mooy Guy Murit ak li ko wër.
Ñu yaay Cheikh Amy Gueye, ñu ngi lay fay bu baax, di la ñaanal tamit Yàlla nañ commencé ci bismillahi rahmaani rahim, àggali tamit ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Amiin.
Ñu ngi lay laaj rek kan mooy Cheikh Amy Gueye. Sunu yaay, ñu ngi lay laaj kan mooy Cheikh Amy Gueye avant ñoo dugg ci biir waxtaan bi.
Cheikh Amy Gueye benn taalibe la rek, bu jullit, ci benn ndonga nga xamante ni si ñu juddoo ci diggante ñaari jullit, ku ñuy wax Maam Jaara Buso ak Ibrahima Xalilullah. Nekk nag koo xamante ni si ku juboo woon ak ay araama la, maanaam ay waajuram yi ko yar. Comme te sama yaay dafa teel a génn àddina, sama maam ji ñuy wax Maam Benn Loo moo ma yar, ci sëtub gaydeel, doomi Momar borom daam. Man nag bi ma ñëw fi Guy Murit, dama fi jënd sama kër, ñëw fi toxu si fi, ñëw nag ci kàddu samay kilifa, toog fi di jaamu Yàlla, te lu mu fekk fekk ma.
Waa fan la si sa village bi nga jógee, ban dëkk nga jógee ñëw fii Tëngéej?
Sama cosaan mooy maanaam sama papa moom waa Kébémer la, mais cosaanam moom Tukulóor mi ko jur Cheikh Omar Fouti mooy maamam. Sama yaay Soxna Jaara Buso, moom ci waa kër Sëñ Tuubaa la bokk, ndax yaayam ak yaay Soxna Sàmba, maamam ak yaay Soxna Sàmba ñoo bokk ndey ak baay. Ci wàllu ceddo gi, ki nga xam ne mooy Lat Joor, maanaam sunu maam ànd naak moom ba am ak moom doom ji ñaan Mor Issa Diop. Ba wuréewu xàccee lañ koy doog jox Maam Mor Anta Sali Mbàkke, mu am ak moom Cheikh Massamba Mbàkke. Bu wuréewu xàccee lañ ko doog yóbbuwaat ndaam suñu kër beneen maam ñu wax Daam Xuja Jabu, moom fa Abdou Karim Lo ak Mamadou ak Ibra ak Amsatu.
Leer na.
Amsatu moo juraat Soxna Njóoba Lo, mu jur sëñ Cheikh Mbàkke mi nga xalifa sëñ Modou Faty Xari Mbàkke.
Macha Allah, loolu leer na. Ñuy laaj nag sama yaay, ñu dugg ci laajte bi, lan moo waral Cheikh Amy Gueye bi? Ndax ñun dañuy dégg Cheikh Amy Gueye, Cheikh Amy Gueye, Cheikh Amy Gueye, lan moo waral Cheikh Amy Gueye bi? Tur la wala loo fi fekk la?
Déedéet, fekkuma ko fi. Lu ma jëf ci diine ji la. Ndax sama maam Cheikh Omar mi nga xam ne moo ko sama yaay, sama maam ñoo bokk benn waajur. Ñu duppee ko maamam Cheikh Omar Fouti. Mooy borom photo bi ngay jàkkaar lool à côté.
Waaw.
Moo jëkk a teg kaala sama bopp ci kaw sant gu ma sant. Ci wàllu ko sëñ Touba, sëñ Xaadim Mbàkke. Fotaam sama maam moo nekk na ni à côté Cheikh Omar. Mu doon kilifa diine goo xamee ni bu juboo woon ak borom la. Kër gi ma dëkk nii moo toog ci ëttam rëdd ko. Li ma sa kër nga ci penku dëkk ba. Ngay xëy di jàkkaarloog géej. Lépp lu baax dina la fekk, lu bon mënalu la dara.
Li nga xam ne nag mooy sama nekku Tëngéej, mooy sama maam mi ma yar. Moo nekkoon Tëngéej ci kër doomam bi ñu naan Maxa Faal ci Faas. Te Yàlla dogal na sama yaay dafa teel a réer. Sama maam moom moo nu yar, maak sama rakk bu jigéen. Ba kenn ku ci ne ñu jox la boroom kër.
Macha Allah.
Waaw, tubaarkàlla, macha Allah. Loolu mooy tànk bi nga xam ne mooy bu Tëngéej bi. Sama maam Alaaji Cheikh Gueye Murid nekkoon ci jiite li nga xam ne mooy murid yëpp. Mook sama maam Mor Fanta ni sama baay bi yaay, moom tam ñoo bokk baay ci ngéenu Matar Mbay.
Ndeysaan, loolu waral Cheikh Amy Gueye bi.
Cheikh Amy Gueye ji moom, maanaam sama maam moom bi ma seexalee itam, yeneen seexal da ko fee fekk.
Ndeysaan.
Da ko fee topp si, muy sëñ Xaadim Mbàkke.
Sëñ Xaadim Mbàkke.
Waaw, ñu ne waaw, biñ ci jógee.
Waaw.
Ki ñuy wax Mouhamed Limam Aydara seexalaat na.
Mu seexal la.
Biñ ci jógee, Serigne Moussa Sarr, rakki Serigne Mbaye Sarr, seexalaat na.
Ndeysaan.
Biñ ci jógee, Mouhamed kii Seex na Aydara. Seex na Aydara surtout Seex Saad bu la.
Ndeysaan.
Moo mujj a seexal daaw jéeg.
Ndeysaan, macha Allah.
Photo yaa ngi ci biir sax.
Macha Allah.
Ma xamante ngeen ma koy laaj, dama leen doon génneel kaalay seexal yi.
Ndeysaan.
Photo yi yëpp a ngi ci, ñu ngi ci. Seexal bi ma seexal fii itam photo yaa ngi fi. Waaw. Loolu moo waral ñu ne Cheikh Amy Gueye. Mais judduwaale wu ma ko, màggaale wu ma ko, dama yaru ak Diine ji bañ def ma lool.
diine bi. Ñu seexal la.
Juróomi kaala seexal yi tege ci bopp bi.
Ndeysaan.
Mu wutalaat sama bopp ñeenti kaala, muy dem naa siyaar ji yonent bi ñeenti yoon.
Ndeysaan, macha Allah.
Yóbbu naa it sama borom kër.
Màkka.
Yóbbu naa it sama secrétaire, yóbbu naa it sama mag yi ma bokkoon ndey ak baay ci biir kër gi.
Macha Allah.
Yëpp yóbbu naa ko Màkk.
Def nga lu rafet.
Ren jiit maye woon naa billet pour bàjjenu gox yi. Dañ ñu Màkk ji amul, ñu leen kon bu déwén bu soobee Yàlla. Ministre bi may àndal Ismaïla Madior Fall.
Ndeysaan.
Waaw, muy ku baax.
Macha Allah.
May na ma billet daaw jéeg. Ma mayaat ko bàjjen yi may àndal.
Asalaamaaleykum Kayfin TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di sawar lool ci témoignage bi nga xamante ni moom ngeen bëgg ma def ko, te sawar naa tamit ci ki ma ko war a def, muy sama yaay. Sama yaay, nit sax bu dee wax ci yaayam mën na ni kii dafa farfarloo, waaye ku gis nen tamit ne na nangi. Te boo gisee lu baax, bu dee ci jàmbur sax wax ko, waxuma laak nag ba mu doonee sa waajur. Sama yaay jooju muy Cheikh Amy Gueye dafa nekk nit ku baax, baaxam wër na àdduna, ndax buñ nee nit baax na, dañ naan est-ce que mbokk yi ñoom ñoo ko wax, mais moom ay mbokkam sant nañ ko, gërëm nañ ko, ndax lépp lu muy def ci teraanga rek ci ñoom la ko njëkkee ak ay doomam. Man Kodou Fall ak Mouhamed mën nañ seede loolu. Fatou Diop mi nekkoon suñu mag tamit, Yàlla jël ko, ñu ngi koy ñaanal àjjanay firdawsi si yi gën a kawe, njabootam gi mu fi bàyyi Yàlla teg loxo si ñoom. Vraiment su may wax ci sama yaay suba ba ngoon jot duma fi jóge, ndax yaay ju jàmbaare la, ku am diine la, ku takk sëram la, ku baax la, koo xamante ne tey jii Guy Murit gi mu dëkk acteur de développement la fa, mais tamit soutien la fa, mais tamit porteur de voix la fa. Bu waxee nit ñi dinañ ko déglu, parce que wax dëgg Yàlla population bi amal na leen njëriñ. Mi ngi jox jeeg ji ñuy liggéey, di leen financer, di leen defal lu baax. Te loolu noonu mënoon na ko cee bañ a fekk, ndax nit ñi fi nekk bari nañ, mais doo ci gis koo xam day jël alalam di ko jox nit ñi naan leen liggéey leen, te doo si teg intérêt, doo si teg dara. Ñun ñi de ay doomam yar nañu ci yoonu siraatal mustaxim. Sama yaay buggul lu bon, buggul taq-taq, buggul tilim tilim, lépp lu dëppoowul ak farata Yàlla ak sunna Muhammad rek, loolu buggu ko. Te yar nañu ci. Man de moom xaw ma kan de, waaye man moom sama yaay mooy sama idole. Dañ naan doomu jigéen jàngaaniwul ndeyam mooy royukaayam, mais ñun dañ cee fier, ndaxte moom vraiment dafa neex a roy. Doo tudd turam mukk nit wax ci moom loo xamante ne nii dangay sëgg rus yow mi di doomam. Saa yoo tuddee turam dinañ la si wax loo xamante ne nii dangay siggi ba faaw. Te ñun looloo tax ñu gën koo téye, te ñu ngi koy ñaanal li nga xamante ne nii moom la sumb, Yàlla na ko àggali, Yàlla na ko Yàlla def mu dund 130 ans bañ koy weer di ko weri. Yàlla bu kenn séddale dara ci ginnaawam.
Gueye Ndiora, ndax dara jomb ko, takk na ndiggam, takkub sërëm, liggéey na ba am li muy am, mais soxoreewu ko kenn, iñaanewu ko kenn. Wax fa dëgg Yàlla, ci ay mbokkam la njëkkee. Kon duñu mën lu dul di ko encourager, di ko sant tamit, di ko gërëm, ndax vraiment siggil nañu te sagal nañu ñun njabootam. Ñu moom de bokk ci yaay yi nga xamante ne nii boo tuddee seen tur seeni doom rus, ndax jëf ju bon ja ñuy def wala jëf ju bon ja ñuy wax. Moom moom gàcce ngàllaama Gueye Ndiora, amee lu ñu benn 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 àq, bu àq dee am ñun ñoo ko amel. Te yaay booy, ñu ngi lay ñaanal bonne fête des mères. Sa fête bi Yàlla na nga ko feete ay at yu bëree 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 bëri. Témoignage bi nag dafa tombeek fête des mères, moo tax tey jii ma profitoo ci yaay di la wax dundal 111 ans sans ordonnance, ndax am la ci yaay yombul, te dangaa gën, dangaa riche, dangaa baax. Yaa booy, nekkal ci jàmm bu baax.
Macha Allah, defe naa loolu leer na. Cheikh Amy Gueye, ñuy wax ñu ngi koy tuddee maanaam Guy Murit Tëngéej, ñëpp xam nañ kuy Cheikh Amy Gueye. Ñu dégg ne Cheikh Amy Gueye mu ngi yor ay mbootaay fii ci Tëngéej. Ndax yor mbootaay en tant que jigéen ak ni dëkk bi méttee, nga yor mbootaay metti na wala mettiwul ci mbootaay bi ngay doxal ak jigéen ñi?
Mbootaay boo ko yoree métti na. Ndax ñëpp dañoo tollowul doole. Ñëpp yemuñu jikko. Sama maam daana wax ne bu dee 10 xar nga yor wala 100 xar, benn yar mën na leen a wàññi. Waaye bu dee ay nit, bu dee 10 doom, 10 yar ngay wut, kenn ku ne yar ba nga koy wàññee. Jigéen ñi ma ànd tubaarkaal ñu jiital ma depuis 36 at.
Macha Allah.
Am na ci ñoo xamante ni ci seen maas bi boo fekkul ñu juddu.
Waaw, loolu
wala bu fekkee ñu juddu lu tuuti lañu. 36 at, ku ko génne seeni at li ci des du bari. Jiital ma fii. Booba nag jamono yooyu ñu may jiital it, xam naa seenum xel a dal rek, ndax xale boo xam ne dañu cëpp samp baraag muy benn néeg képp nekk ci àll, dara waru ko. Nga ñëw ne ko yaanu doy jiite nu moom, kenn mësu kaa gis. Waaye mbirum Yàlla la. Waaye bañ ma jiitalee, sunu borom Yàlla dogal na ni gisuñu ci benn lu leen naqari. Kenn mësul dégg ci àddina ñu ne Cheikh Amy Gueye lekk na sama xaalis, teggilu ma, wala ma nga police wala ma nga gendarmerie ndax dafa lekk sama alal. Te itam tey laa ko gën a bay. Te tey ji la natt bi gën a mag. Tubaarkàlla macha Allah. Tey la li may wet ci ëpp. Waaye ba léegi sunu borom Yàlla maa ngi koy sant ci kàttanam rek la. Ndax jamono yi nga xam ne li ngeen def nii, télévision nationale moo ko fi daan def ci.
Waaw, loolu
ak rajo nationale. Te boobu yeneen télé amu fi, yeneen rajo amu fi.
Macha Allah, Macha Allah.
fi nekkoon. Ñoo ma daan fekk si fii.
Waaw, ci biir loolu, ndax bas ngaa jëflante ci jigéen ñi ñoo xam ne ni dañuy natt ba ci digg bi ñu am problème, wala nga teggi leen ñu dem duñ la ñëwaat fay si natt bi, ndax loolu mas nga si am jafe-jafe ak ñoom? Parce que yor jigéen suma natt dafa metti lool, ak fii ci Guy Marius moom ni mu demee ñëpp xam nañ ko, ndax loolu mas na laa arrivé?
Waaw, arrivé na ma ba tàyyi moom. Wax dëgg Yàlla. Teggil naa ay nit, ndog dal leen, fayuñu. Man maa fay. Teggil naa ay nit ñu jóge fi dem, ndeke dañ fee luye woon, ñu jóge fi dem fayuñu. Teggil naa ay nit dem ñu am problème bañ a fay, te ma xam ne mën nañ koo fay, ma jëflante ñoom ba ñu fay ma.
Macha Allah. Boo ko def woon kon defe naa mbamb bi ci yow lay dal.
Waaw.
Ndax Cheikh Amy Gueye, bi nga egsee fii avant, macha Allah, Yàlla di la jox teraanga bi comme ni la ko say kilifa ñaanale bi ngay ñëw, ndax jaar nga ci jafe-jafe ci biir fii? Amoon nga fi jafe-jafe mbaa nga dund dund bu metti wala nga gis lu la naxari daal, ndax yow ndax doxee woon nga noonu ci biir bi ngay egsee fii ci Tëngéej?
Waaw, doxe woon naa ko noonu. Ndax bi nga xamee ne maa ngi nekk ak sama maam, te Yàlla dogal li mu dogal, mooy ma am boroom kër. Boroom kër bi liggéeyul, man ma dugg ci am njaay te xaw ma njaay. Ndax musuma xam luy ay njaay.
Yëfu jeeg bu ndaw.
Yare woon mooy toog rek ak liggéey liggéeyu kër. Mais comme te sama boroom kër bi Yàlla dogaloon na ni apprenti chauffeur la woon. Amagul permis te xale la. May xale. Premier pas ma ne lu may xalaat mooy naa dem liggéey. Ma daal di wut jën. Moom laa jëkk wut, fiiriir ko dem jaayi ko. Wutaat jën ñëw fiiriir boole, ñu laaj ma bulet, ma defar bulet. Tombe jamono yooyu di waxtu Tabaski. Ma di ko yóbbu dara.
Lu ma yóbbu du doy, mujj gi ñu commande ma supp. May dem bétuwaar dafa jënd yàpp di supp, mujj gi li may supp du doy, may taal mbana. Foofu laa débuté. Bi nga Yàlla dogalee ma ñëw fii nag, te fii ak dëkk ba xaw naa sore, may def pataaya ak sandwich. Di ko def ci ay pañe, di topp bureau yi. Topp bureau yi, ah, dama dox nag ba sonn.
Macha Allah.
Ndax dama daan dox bu may dem. Gàddu samay bagage, samay pañe. Su ma demee di wër ba imprimerie nationale bi nga xam. Dama fa daan dem. Jël sama cahier di bind. Su weer wi dee, ma dem fayeeku ji. Waaye bu may ñibbi ci lay dugg. Waaye bu may dem damay dox. Bu ngoonee heure bi fekk na ma gont bi, waaye damay doxaat. Bu may ñibbi si waat dugg. Kon xam nga loolu ay jafe-jafe la.
Maanaam dara xëyul sotti.
Waaw, dara xëyul sotti. Lu neex lu nekk rek. Comme ni ko Alxuraan waxee rek. Lu neex lu ne day ànd ak lu naqari. Lu naqari yooyu day ànd ak lu neex. Bu neex ñëwee na nga xam naqari mën naa ñëw. Bu naqari ñëwee mën nga xam ne neex mën naa
Waaw, lan moo la inspiré ba nga dugg ci natt?
Waaw.
Yor mbootaay, lu la ci lan moo la dugal ci yor mbootaay?
Yàlla nag daa dogal. Nit ñi ñoo ma wóolul seen bopp. Ñu ma dañoo bëgg nga jiite nu.
Moo indi mbootaay.
Seen confiance bopp lañ moo xam ne dañoo bëgg nga jiite nu. Ma d'accord. Di leen jiite. Noonu commencé woon ci 20 dërëm. Fii ci Guy Murit. 20 dërëm lañ commencé. Ku ñu teggil nga am 600. Daal di koy jëndee ay légumes, teg ko sa taabal.
Di jaay ci marché bi.
Waaw.
Maanaam ci marché Guy Murit.
Marché Guy Murit loolu lañ commencé Waaye fekk na nag maa ngi yoroon nag Matar Seck ak lycée.
Ngay jàppale. Lycée.
Professeurs yi ak surveillant yi. Bool leen natt ak Paris.
Macha Allah.
Waaw, ma bool leen natt.
Maanaam mbootaay bu mag la woon daal.
Waaw, maanaam daal dama defal ñii natt, defal ñeen, defal ñeen. Waaye natt yooyu nag dañ daan def bu waxtu bi jotee rek. Ku ne day ñëw indi, ma tiire ki gañe ma jox ko ko. Waaw, bokkul ak yi nga xam ne nag dama ko doon dajale di continuer.
Macha Allah, defe naa loolu leer. Maa ngi dégg tamit sa biir kàddu léegi nga ne da ngay may ay billet màkk. Te yow leer na ne Guy Murit macha Allah dafa bëri ay social. Est-ce que social boobu yaa ngi ciy dox ci biir njaboot gi nga xam ne seen doole yamul loxo, seen loxo jotul seen ginnaaw, ndax yaa ngi dox ci social?
Moom kenn waxatiwu ko. Man si xam yaakaar naa, damay yaakaar ne li may def ci social, ah, du ma ne kenn nga ko fi def de, waaye bariwul de.
Ndeysaan.
Ndax xam naa ne li nga xam ne moo gën a itteel nit ñi, muy dund, maa ngi ciy def lu ma man. Fii laay wàccee ay saaku ceeb yi, saaku suukar yi, lépp ak marché bee itam.
Ndeysaan. Ndeysaan. Marché bi
dama ko fay wàcce, jox ko néew ji doole yi.
Ndeysaan.
Fii photo yi mën naa la ko génne sama portable. Ci lii nga xam ne mooy koor gi rek, def naa lu toll ci 250 000 suukar pour ñi ne fii. Bokkul ak nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci yeneen gox yi ak ñi nga xamante ni si ñooy ñeneen ñoo xam ne dama leen war a jox te dëkkuñu fi.
Maanaam yaa ngi koy génne daal ci biti bi nga xam ne bokkul ak biir Guy Murit bi ngay dundee.
Bokkul ak Guy Murit, am na yu bari yoo xam ne bokkul ak Guy Murit.
Ndeysaan.
Guy Murit gi yaakaar naa ne sama social mu dootuñu ko werante. Sam xarit sax danaa jot fi ma rey fii nag séddale leen ko.
Macha Allah, loolu moom lu leer la.
ak Jël ay ganaar séddale leen ko. Saaku pomme de terre yi ak saaku soble yi fii lañ koy fekk di ko séddoo. Te dërëmu kenn demu ci. Waaw.
Bu ñu déggee Cheikh Amy Gueye mu ngi dox ci social, macha Allah, di dimbali néew di doole yi ci nekk fii ci Guy Murit. Cheikh Amy Gueye, est-ce que mu ngi dox ci politique? Yaa ngi dox ci politique?
Politique moom dama cee yàgg moom. Ndax jamono yi Mbay Saak Jóob di laaja dëkk bi.
Yàgg na.
Booba xale la. Bañ ko yóbbu keroog bàyyi kër Baay Yuusu Mbargaan di ko samp. Mu war a samp pour di laaj dëkk bi, di jàkkaarloo Kora Fall. Te ña dawoon topp ci ca xale yi ca laa bokkoon.
Kon loolu lu yàgg la.
Waaw.
Est-ce que sa xel nee na ci nekk meeru Guy Murit, meeru Rufisque Est bi? Sa xel mu ngi ciy daj ndax comme te yàgg nga ci politique te ñun fi lañ dëkk ak yow, ñu ngi lay gis yaa ngi ciy yëngu. Est-ce que sa xel nee na ci bés ñëw nga laaj maire dëkk bi?
Loolu moom wax dëgg Yàlla bokkul ci samay xalaat. Nekk naa fi conseillère nag, nekkati fi conseillère, nekkati fi conseillère, ba fi nekk ni conseillère laa. Conseillère maire laa. Yor commission ale marché.
Gis naa
maa ngi sama carte. Ci maire Albendo la. Maire yi Ngoné noonu. Papa Gora Faye bi mu fi nekk noonu laa ànde woon ak moom.
Mais daal sa xel newu ci jël maire Est bi?
Non, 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 man ay maire yooyu defe naa day mel ni moom itteelu ma. Li ma itteel mooy liggéey ak nit ñi, jàppale néew ji doole yi, taxaw ci diine ji, lu ma man, lu ma mas a man. Ndax wax dëgg Yàlla, bu ma xoolee fi ma bokk, gisuma ci kenn ku laaj maire.
Te am na ci ñu am doole. Boo demee Touba, baa nga dem Nguraan, baa nga dem Gab kër Cheikh Madou Makhtar, baa nga dem Medina kër Cheikh Paté Sarr, nga xam ne sama maami Cheikh yooyu ñuy wax.
Waaw.
Gisuma ci kenn ku mas a laaj lu jëm ci maire. Li ma daan gis daal ñu koy def mooy taxaw ci diine ji ak jàppale doomu aadama yi ak teg leen ci yoon siraatal mustaqim.
ak jàppale Macha Allah.
Loolu nag ma fekkoon ndox du wàcc yoonam.
Ci ngay dox ba tey.
Ci laa ne.
Yàlla na ci Yàlla jàppale. Ci barke na bi nga yàgg fi lool tamit. Ba li ngay dox tamit macha Allah am na njariñ. Leen sànq maa ngi dégg lim nga fi ay turu sëriñ yu bëree bëree bëri yoo xam ne ñii ñoo la seexal, ñii say maam lañu. Sa diggante Alaaji Modou Ngom dama ci bëgg a dugg tuuti, ndax amoon ngeen relation yaak moom ki ñuy wax Alaaji Modou Ngom fii ci Guy Marius, ndax mara bu mag la fi.
Sama baay, sama xarit. Kooku bu ma ko tudd sax sama xol day tooy.
Ndeysaan. Émotion la.
Dañoo am jaar-jaar.
Ndeysaan.
Ma fekk dëkk bi nekk ci loo xamante ni
Ndeysaan.
lu xaw a doy waar la. Ñu ne diggante murid yi ak Alaaji Modou Ngom, diggante murid yi ak Alaaji Modou Ngom, lu ne ma koy dégg.
Ndeysaan. Émotion la.
Ma toog fi ni
Cofeel la bu muy dox ak moom.
Jigéen ñi man de lii may dégg mitti na ma te dinaa dox pour mu jeex.
Ndeysaan.
Ñu ni ma mënoo ko. Man ne lu tax? Ñu ne ma kilifa yëpp wax nañ ci diggante Alaaji Modou Ngom ak murid yi. Yow mu ngi continuer.
Ndeysaan.
Ma ne man de dinaa ko dindi ci kàttanu suñu borom.
Ndeysaan.
Keroog bu may jóge fii di seeti Alaaji Modou Ngom, fekk dañu jëkk a tase kër Demba Seen, mu ngénte doomam.
Ndeysaan.
Xaw ma kan la ci ay doomam. Boobu moo am doom. Nu waxtaan maak moom ci diine.
Ndeysaan.
Ba sama xol tooy, xolam tooy.
Ndeysaan, ku baax.
Ma leen gis ngeen kii nitu kese la te nitu Yàlla la. Xaw ma nu mbir demee, waaye man dinaa ci dox.
Ndeysaan.
Keroog ba may dem këram, ànd ak sama jigéen ñi, buntu këram fa laa yëkkatee xasaay ci Sëñ Tuubaa, takk sama ndigg ba mu dëgër.
Ndeysaan, lu yàgg la.
Jigéen ñi awma, ñu entré ma ci saalam.
Ndeysaan.
Na nga ko laaj soxnaam si kii Guèye.
Anta Gueye.
Anta Gueye.
Ak Astou Ndiaye.
Keroog Alaaji day jooy ba moom moo jël ndox di ko may. Di jël musuwaar di ko fomp.
Ndeysaan.
Billaahi wallaahi.
Ah, Anta Gueye.
Muy jooy di jooy di jooy di jooy. Man tam may jooy, ñun àndal yëpp di jooy.
Ndeysaan.
Alaaji Modou Ngom may ma yor sopp Xaadim.
Ndeysaan.
Jiite ko. Ma dem yóbbul ko leetar. Mu ni man de xaw ma kenn man, waaye man Modou li leer na ma ne bu ma deewul dinaa ñëw sopp Xaadim. Ba su keroog ba muy ñëw ci tànt bi, bi mu fëlee ci tali bi, ñii jëkk a dugg agsi nañ ci sopp Xaadim ci tànt bi, ñi mujjee ñu ngi ci ginnaaw ba tey agsi guñu ndax
Ndeysaan. mbooloo mi mu àndal.
Ba ñu ñëwee, ñun ñëpp a mujj jóg jox leen sees yu ñu toog ba noonu taxaw, kenn amatul foo toog.
Ndeysaan.
Ndekete boobu moom dafa wax ni mboolem fu nitam nekk dinaa wujj xale bi, ku dem ma dem, ku demul ma dem.
Ko gore la.
Mu wuy see ma noonu.
Ndeysaan.
Keroog Alaaji Modou Ngom yëkkati kàddoom. Mu ne képp koo xam ne tooñoon nga ma baal naa la.
Ndeysaan.
Képp koo xam ne man maa la tooñoon nag ma baal. Ndax tollu woon naa diggante boo xam ne maa samay dëkkandoo du lu ma neex.
Ndeysaan.
Ndax su ma daan woon ci mbedd wala sama doom wala sama soxna kenn du ma yëkkati. Tey jii, tey si tey jii nag leer na ma ne su ngeen ma fekkoon ci mbedd ma daanu ngeen yëkkati ma. Bu dee sama doom ngeen yëkkati ko, bu dee sama soxnaa ngeen yëkkati ko. Ku ñuy wax mbaykante moo ni bëreet.
Ndeysaan.
Daal ni ko li commencé fii ba ngay dem ca géej ca ndox ma, ku fi di murid jéggal na la, na nga nu jéggal. Tànt bi toj, ñu yuuxoo murid yi mbëkk tànt.
Ndeysaan.
Mbëkk ba weñ yi ñu tegoon.
Ndeysaan.
Loolu du ma ko fàtte mukk. Muy sama baay nag.
Ndeysaan.
Gàmmoom ñëw, foo sa mbaar moom la jël yet ci lu doon ay berne, ay fruits, ay boisson, ñu dawal ko ñoom tam di xas di sikkar seen sikkar Yàlla yi ba ak sama buntu kër bi.
Dëgg la.
Gaare wàcce ko. Ma ne kar téléphone sama maam Cheikh Gueye. Gaa Alaaji Modou Ngom li mu def doo ko mën a bañ a gis ak murid yi. Fu fi daayira nekk woo ko ñu ñëw gis teraanga ji.
Ndeysaan.
Sama maam jël téléphone am di woote.
Nii la.
Ñëpp tàkkusaan kër gi fees. Ñu dënale ñam yi, joxe boisson yi, ñu daal di solo fi aw yoon tànt ba, yëkkati xasaay ci Sëñ Tuuba.
Ndeysaan.
Ba dugg biir tànt ba, ñëpp kontaan.
Loolu
Loolu dëkkul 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 ba ni mu làqoo.
Man loolu moo tax sama xol tooy, ma jooy.
Waaw, dëgg la.
Tudd naa sama ndey te jooy ma, tudd sama baay te jooy ma, tudd sama maam yi te jooy ma, waaye Alaaji Moodu moom looloo ma jooy loo.
Ndeysaan.
Doon kenn ci man. Te itam di nitu Yàlla.
Dëgg la.
Te ku ko séentu feneen ku dul ci nitu Yàlla, juum nga.
Dëgg la.
Jullit piir la.
Ndeysaan.
Jullit ak xam ne jullit dëgg la. Laaj nga ma koo xamante ni si dama sawar trop pour wax ci moom.
Dëgg la, leer na. Kon ñoo ko déggandoo, ñoo ko gisandoo, Cheikh Amy Gueye diggante mag Alaaji Modou Ngom, wax na ci ni muy dund ak ay dëkkandoom, wax na ci biñ ko laajee at bi mu ñëw fii tamit, tontu nañu ci tontu bu leer, macha Allah, ak lépp activité yëpp yi muy dox tontu nañu ci. Dem na màkk nee na ñeenti yoon. Sa yoonu màkk ñeenti yoon bi bëgg nañ ci xam tuuti rek, bu ñu paree nag ñu tëj, bàyyi la nga tàggatoo.
Sama yoonu màkk ñeenti yoon. Li ko Yàlla waxee rek. Maa hiya xawaidul islam xamsun: shahadatun an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa iqaamu salaati wa itaamu sakkaati wa sawmu ramadan wa hajjul bayti liman astataha ilayhi sabilan. Yàlla moo ne képp ku ko man na nga aj Màkka benn yoon. Ba ma defee sama ñaq ba mu lew ma, ma dem aj Màkka benn yoon. Dama yóbbu sama borom kër.
Ndeysaan.
Yóbbu sama mag.
Macha Allah.
Yóbbu sama secrétaire. Sama baay laa jëkk a bëgg a yóbbu.
Ndeysaan.
Mu ne ma sama yaram neexul pour ma mën a dem. Ba mu ñëwee, aj bi ci topp ma dem ajali sama yaay. Aj bi ci topp sama doom génn àddina muy sama taaw bee, ma dem ajali.
Nga ajal ko sa taaw.
Aj bu mujj bi sama baay laa ajali.
Ndeysaan.
Kon loolu mooy sama ñeenti yooni màkk.
Yooni màkk ak billets yi nga jot a maye. Maanaam dégg naa tamit nga lim ne am na ay billets yoo jot a may say dëkkandoo ak bàjjenu gox yi.
Bi ma mayoon ci moom, aji mayaan seen mi dañ ko tiré ci salle de fête mu gañe ko.
Ndeysaan.
Mayaan seen sama secrétaire mooy doom bi doonga seen ak awa joom mi mu dem màkk.
Saa ndonga seen.
Waaw. Doom aji mayaan seen.
Mu dem màkk.
Loolu moom laa defoon.
Macha Allah, loolu.
Sama borom kër nag dama nekk ak moom. Ñoom itam fexe mu dem Màkka. Sama mag ji ci kër gi dama nekk ak moom. Muy sama taawu yaay, su bokk ndey ak baay, ma fexe mu dem Màkka.
Macha Allah, loolu defe naa leer na gaa yi. Cheikh Amy Gueye jàng na école wala alxuraan la jàng? Loolu bëgg nañ ci xam tamit.
Man nag alxuraan bi laa gën a féetee. Ndax comme li ma la wax rek, ndox moom du wàcc yoonam.
Déedéet.
Te école ba ma fa duggee tam, at mi ma duggee école, man dugguma woon école parce que ñi ma noon nekkal ñoo demoon école. May xaru ba jël ci xëm.
Ndeysaan.
Mu yóbbu ma hôpital. Léegi ñu jël ma dénkaane ma fa.
École.
Ñu fa dénkaane ci kàttanu suñu borom. Compo yi man maa jël paie.
Macha Yàgg na.
École bi ñuy wax école Moussa Ndiaye. Léegi at bi ci topp noonu, léegi bi école ubbee na nga xam ne man ci laa war a dugg. Sama maam ni doy bu ci daal. Nee na ab tubaab daal ku ci def 2 at doy na.
Doy na sëkk. Waaw, loolu de waxu mag ñi la woon.
Waaw.
Mag ñi moom defe naa daara ji lañ gënoon xam, surtout si ginnaaw si kaw.
Ndiaye ne Mais kii de boo ko bayoon mu jàng, xam-xamam mën na ci yor seen famille bi yëpp. Mu ne ko kanoo nar a yor lu yor ci tubaab.
Ndeysaan.
Loolu ma tàqale njàngum tubaab.
Nga dem ci daara.
Waaw, mais alxuraan bi it mën naa la wax ne la nekkuma ko dugg ci daara mbaa koo xam ne dañuy dem naan ko fii lañ la inscrit nga bokk fa. Man daal sama maam mi ma seexal, moom laa jënd sama téere dem ne ko damaa bëgg a jàng Waaw.
Ndeysaan. alxuraan.
Ñu toog ba mu yàgg, mu yor kursam ba mu yàgg, mu ne ma jàngal. Ma ne ko ah, doo ma jàngal? Mu ne ubbi ren nga jàng.
Ndeysaan.
Ma ubbi commencé jàng, loolu mooy sama commencement jàng.
Macha Allah.
Dem naa ci nag ba wàcc alxuraan. Dem naa ci ba nekk tafsir.
Ndeysaan, macha
Tafsiru alxuraan. Waaw, jàngalam boobu daal ci laa jànge man.
Tafsir ngay ba dem nga ci yaa ngi ci tafsir.
Waaw.
Macha Allah, lu jafe.
Tafsir kay ci 25 at laa nekk tafsir.
Ngay tafsir.
Waaw.
Kon Cheikh Amy Gueye xamuñu ko ci natt bi kese, xamuñu ko ci politique bi kese. Maanaam mu ngi ci diine ji, te nee na ci diine la juddoo, ci la yaroo, askanam ci lañ bokk. Ñu koy jaajëfal bu baax Cheikh Amy Gueye. Ñu ngi koy laaj rek lan nga war a mën a tàggatoo ak dëkkandoo yeeg mbokk yi ak télé bii di Kifne TV bi la seesi, nekk télé bu bees.
Waaw, tubaarkàlla, macha Allah, santaat suñu borom rek. Di leen santaat, di leen ñaanal Yàlla su seenu ndaw egg. Di ñaan Yàlla télé bi fu télé doon egg rek mu romb ko moom. Tubaarkàlla, macha Allah, di nuyu itam samay kóllëre yi nga xam ne ci diine lañu.
Ustaas yi nga xam ne dañ ñëw fi sama kër di waxtaan ak man ci diine, di ma dolli xam-xam ci diine, sama diine di gën a leer. Maa ngi leen di nuyu, am na ci ñu ma tudde doom sax.
Ndeysaan.
Ndax maa ngi 20 turandoo. Tubaarkàlla macha Allah, am na ci yoo xam ne ay ustaas ma ko tudde.
Macha Allah.
Tubaarkàlla, maa ngi leen di nuyu au passage ñoom ñëpp. Di sant Yàlla bu baax. Julli ci Yonent bi, ñaan nag sunu waajur yi dawlu yi. Sunu borom Yàlla yal na leen yërëm.
Amiin yaa rabbi.
Yal na yaatal seen bàmmeel, yokk seeni leer.
Amiin amiin.
Taas ñu ci seeni barke. Bi barakatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Sant Yàlla. Kon suñu yaay si Ami Gueye, ñu ngi lay jaajëfal, di la gërëm, di la sant bu baax ci ñëw bi ñu ñëw ci sa kër, nga nangul ñu ko, waxtaanal ñu lépp lu ñu la laaj nga tontu ñu ko ci ni mu gën a leeree. Ñu ngi leen di jox dig daje suñu mbokk téléspectateur Kifne TV ci beneen waxtaan incha Allah. Di sant ak gërëm sama caméraman Al Amin, maa ngi lay sant di la gërëm, di sant Serif Ngom, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu suñu kilifa di Moustapha, di nuyu Mohamed Dieng, maa ngi koy bége bu baax, di ziar ñëpp ak képp ku ñuy seetaan, ñu ngi lay jaajëfal, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Ngeen jox dig daje ba beneen yoon incha Allahu rabbi.
Jërëjëf.
Yàlla.